أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu del si waat ànd ak al imaam al Barbahari ci suñ fukkeelu jotaay ak ñaar. Tey nag mu dugg ci bunt boo xam ne bunt bu am solo la, muy buntu al imaara ak lu ci aju. Al imaara mooy ñi nga xam ne dañ leen a jiital, ñu méngoo responsabilité dara ci jullit yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo jiite jullit yi, nekk seen njiit. Am na ay kàddu yu bari yoo xam ne wax na ko fii, yoo xam ne buñ ko seetee dafa am ay cosaan yu muy dellu ci sharia, maanaam ci ay texte yu nekk ci Alquran ak sunna. Moo tax texte yooyu nga xam ne ci la lal waxam ji, moom lañ bëgg a jiital, door a dugg ci kàddu yi al imam al Barbahari wax. Lu jiitu loolu, am na ruq bu sew boo xam ne dama ko doon bëgg a leeral ci dars bi weesu, far fàtte ko, muy xadiisu asxaabi kan nujuum boobu nga xam ne dañoo wax ne xadis bi wérul. Dëgg la, wérul ci wàllu sanad. Maanaam bi it ma waxoon ne wérut ci kaw ne su fekkee ne ñaari saxaabi yi dañoo juuyoo, kii wax li, kii wax li, du jaadu nga ne bu ma ci neex laay jël. Dëgg moom benn wax rek la ci mën a doon. Waaye nag am na am maanaam moo xam ne buñ ko jëlee, maanaam xadis bi day mën a wér, mooy manhaju saxaaba yi ci boppam. Manhaj bi saxaaba yi nekkoon, muy topp Yàlla ak yonentam te bañ a jiital dara ca yooya. Bu fekkee moom lañ jël, xool ni saxaaba yi meloon foofu, dañuy wax ne koo ci roy ku nekk yaa ngi ci njub. Kon xadis bi ci anam boobu rek la mën a wére. Loolu lañ waroon a leeral te leeral nañ ko. Usul yi nga xam ne, wala texte yi nga xam ne ci la al imam al Barbahari teg lii muy wax lépp tam nar a ñëw, ba ci jiitu mooy waxi sunu Borom tabaraka wa taala: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp leen ak yonentam ak seeni njiit, ak seeni njiit. Ulul amri, borom xam-xam yi dañuy wax ne ñaar lañ ci biir xeet bi, mooy al ulamaa wal umaraa. Ulamaa yi mooy borom xam-xam yi, umaraa yi mooy njiit yi nga xam ne ñoo leen jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ataani faqad ataa Allah, ku ma topp, topp nga Yàlla. Wa man asaani faqad asa Allah, ku ma moy, moy nga Yàlla. Wa man yuti al amira faqad ataani, ku topp njiitam topp na ma, ku topp njiitam topp na ma. Wa man yasi al amira, ku moy njiit la, faqad asaani, moy na ma. Xadis boobu yi Buxaari ak Muslim ñoo ko génne, jële ko ci Abu Hurayra radiallahu taala anhu. Te di nag ku ma topp, ku topp amir topp nga ma, ku moy amir moy nga ma. Loolu dañ koo tënk ci kaw su fekkee ne al amir la muy digle lu ñu war a topp la. Boo jëlee benn xadis beneen boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ca ne: ala al mar'i as-sam'u wa taa. Jullit bi war nay déggal njiit, war na koy topp. Fii ma ahabba wa kariha, ci lu mu bëgg ak ci lu mu bañ moom.
Illa an yumara bi maasiyatin, lu dul dañ koo digal ak mooy Yàlla. Fa in umira bi maasiyatin fala sam'a wala taa. Su fekkee dañ koo digal nag ak mooy Yàlla, foofu duutul dégg, duutul topp. Kon xadis yu mel noonu mooy tënk xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku topp amir topp nga ma, ku mooy amir topp nga ma. Kon ñu déggee ca ne ku ko topp ca la ñu santaane muy lu baax. Xadis Abu Dharr daf ne: amarani xalili an asmaa wa utia wa in kaana abdan xabashiya. Sama xarit ba digal na ma. Abu Dharr mooy wax, xaritam ba mooy kan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na digal na ma may dégg di topp, maanaam di déggal amir di ko topp, doonte amir ba sax dafa doon ab jaam bu dëkk Xabasha, maanaam nañ ko doon gisee ñoom ci seeni gët, jàpp ne mooy ñi gën a suufe, doonte foofa la jóge sax. Nee na su diglee naa topp, su teree naa bàyyi. Xadiis Awf ibn Malik radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: xiyaaru a'immatikum, ñi gën ci seen njiit yi, alladina tuxibbunahum wa yuhibbunakum, ñi nga xam ne dañu leen a bëgg yéen peuple bi, yéen peuple bi it ngeen bëgg seen njiit yooyu. Wa tusalluuna alayhim wa yusalluuna alaykum, ngeen di leen ñaanal, ñoom it ñu di leen ñaanal. Wa shiraaru a'immatikum, ñi yées ci seeni njiit, alladina tubgidunahum wa yubgidunakum, ñi nga xam ne yéen da ngeen leen a bañ, ñoom itam ñu bañ leen. Wa talaanuunahum wa yalaanuunakum, ngeen di leen ñaan Yàlla, ñoom it ñu leen di ñaan Yàlla. Bi mu waxee loolu, Awf ibn Malik nee na: qulna ya rasulallah, afala nunaabiduhum bisayf? Waaw, ñoom ndax kon duñ jël jaasi jaamaarloog ñoom, jële leen fa benn yoon? Ndax kat ñoo xam ne dem nañ ba ak mbañee la dox suñ diggante ak ñaan Yàlla, ndax duñ leen fa jële ak jaasi? Qaala laa, déedéet, maa aqaamu fiikum salaa, li feeg ñi ngi taxawal julli. Wa ida raaytum min wulaatikum shay'an takrahuunahu, su ngeen gisee ci seeni njiit loo xam ne bëggu leen ko, fakrahu amalahum, na ngeen bañ seen jëf joojee. Wala tanzi'u yadan min taa, bu leen rocc mukk seen loxo ci topp amir. Lii ay texte la yoo xam ne lenn la ci texte yi rot ci kitaabul imaara. Boo dellu woon ci Saxiix Muslim da nga fa fekk lu bare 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 ci téere bu mu tuddi kitaabul imaara ak yeneen téere yi nga xam ne kutubu sunan lañ. Waaye lii mën nañ koo jukkat ci loo xam ne dañuy wax ne al imaamul Barbahari foofu la teg lii muy wax. Fan la tàmbalee? Nee na: wassamu wa taatu lil aimma. Wassamu, dégg ndigal, wa taatu ak topp ndigal, lil aimma, loolu day ñeel na njiit ya. Ci lan? Fii ma yuhibbu llahu wa yarda, ci li nga xam ne Yàlla da ko bëgg te gërëm loo ko. Kon indi na la texte yi nga xam ne ñooy santaane topp amir, indi laale ci biir wax texte yi nga xam ne dañ koy tënk ci ne ci kaw ngërëmul Yàlla, ci kaw lu Yàlla bëgg. Moo tax mu ne fii maa, ci la nga xam ne yuhibbu, dana ko bëgg, allahu Yàlla, wa yarda, tam koy gërëm loo. Kon daal topp amir, déggal ko, lu war la, waaye ci kaw loo xam ne Yàlla da ko bëgg, gërëm loo ko. Boobu kàddu daal. Mu ne waman waliya alxilaafata bi ijmaai nnaasi alayhi, wa man koo xam ne waliya méngoo na alxilaafata njiit ga, njiite ga, bi ijmaai nnaasi, te fekk jullit yi ñoo ci dëppandoo. Annaasu foofu loolu ci jublu mooy jullit. Képp koo xam ne méngoo na xilaafa ga, maanaam jiite na, te fekk jullit yi ñoo d'accord ci tànn ko, wa ridaahum bihi, ak seenu gërëm loo, fa huwa amirul muminin, kooku mooy jiitu jullit yi.
Ki nga xam ne jullit ñi tànn nañ ko, d'accord ci ne kii mooy suñu njiit, nee na kooka moom mooy amirul muminin. Mën nañ koo tudde tur woow yi, waaye mooy réalité itam, maanaam mooy seen njiit. Léegi wax daal mu ne wala yaxillu, du dagan nag, li ahadin, ñeel kenn, an yabiita, muy fanaan, laylatan, ak guddi, wala yaraata, du gis, anna alayhi imaaman, ci ne am na njiit, barran kaana aw faajiran, barran moo xam ku baax la, nit ku yiw la, aw faajiran wala ab kàccoor la. Du dagan ci ab jullit muy fanaan ab guddi di wax ne man awma kenn ku ma jiite, ñi fi nekk bëgguma ci kenn, gëwuma ci kenn, te duñ samay njiit, te fekk njiit am na. Moo xam njiit loole ab kàccoor la wala nit ku baax la, waaye daganul ci jullit muy gëm ne kooka du njiitam. Li feek mi ngi dëkk foo xam ne nguur jëmm joojee agsi na fa, ginnaaw xas na ko muum, xas na ko yilifaale, amul sañ-sañ ci wax ne kilifteef boobu man bokkuma ci. Mu jeex. Mu ne wal xajju, aj, wal gazwu, ak jihaad, maa al imaami, ànd ak njiit la, maadin, lu wéy la. Wa salaatul jumuati, jullik àjjuma, xalfahum, ca seen gannaaw ñoom njiit yooyee, jaizatun, lu dagan la. Ànd ak amirul muminina su wootee aj, ñu ànd ak moom aji. Su wootee jihaad fi sabilillah, ñu génn ànd ak moom jihaad yi. Su taxawalee julli àjjuma, ñu ànd ak moom julli àjjuma, doonte mooy jiite sax, ñu julli ci gannaawam. Loolu lépp ci manhaju salafu saalih ci la bokk, te it li sharia islam santaane ci la bokk. Loolu nag dañ cee wuute lool ak kuréel yi nga xam ne dañoo génn ak topp, lu mel ne alxawaarij, dañoo lànk, nee nañ imaam ji su fekkee ne dafa am ay bàkkaar, kooku kenn du ànd ak moom di aj, kenn du ànd ak moom di jihaad, kenn du julli àjjuma ci gannaawam. Ndax xam ngeen ne la amoon mooy njiit la moo daan jiite nit ñi àjjuma depuis al xilaafa rachida ba ci xilaafatu Bani Umayya ba ci Bani Abbas. Kuñ mas ni yaay amirul muminin, ji imaamu jàkka ngay doon, jumaa ji. Ñu ne ñooñu kenn du julli ànd ak ñoom, xawaarij yi. Lu tax? Ñu ne ginnaaw dañoo am ay bàkkaar, nekkatuñ ay jullit, ay yéefar lañ, te yéefar kenn du julli ci gannaaw. Loolu mooy manhaju xawaarij. Bu dee ñi ñuy wax al mu'tazila, ñoom itam soriwuñu ñooñu, ndax al mu'tazila, ki nga xam ne daa def bàkkaar, dañoo wax ne génn na daayira imaan, donte tàbbiwul ci daayira kéefar. Ñu ne ku nekkatul ci biir cadre imaan nag, kooku kenn mënatu la julli ci sa gannaaw, mëneesuta ànd yow di jihaad, mëneesuta ànd yow di aj, ndax nekkoo ci imaan. Bu dee rawafid, muy chia yi, ñoom dañoo gëm ne imaam amatul. 12 imaam lañ lim ne ñi képp ñooy imaam yi jullit ñi, ku ca bokkul kenn du la topp, diisul ànd ak yow di aj, diisul ànd ak yow di jihaad, kenn du julli àjjuma ci sa gannaaw, ndax imaam amut. Pour ñoom moom fii mu toll nii imaam amut, ndax jenn imaam dafa desoon, muy fukkeel ba ak benn, ñu ne dafa làqu fi béréb te génnul ba suñ jonni tey jii. Moo tax biñ demee ba jëmmi jamono, ka ñuy wax Xumayni mu créé leen li ñu tudde wilaayatul faqih. Ci lañ door a daganale yu bare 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 ci wàllu gouverner, ci ne mën naa nekk, mooy ku fa nekk it da ngaa wuutu kooka ngir waajoojee làqu, nga xam ne ba muy faatu ab liir la. Ñoom ñu gëm ne liir bu làqu la, du béréb, te dana mas a génn. Xumayni génne leen ab xalaat ne leen liir bi moom dëgg la, ma nga fa mu nekk, waaye mënees na koo wuutu nag, nekkal ko gannaaw. Loolu mooy wilaayatul faqih. Ci lañ taxawale ay gouvernement ak yu mel noonu, sañ a àtte, ñu di leen tuddee njiit. Kon ñetti kuréel ngoogu yoo xam ne benn bu ci ne daa wuuteeg manhaju salaf ci buntu boobu. Ku nuroog ñoom ca fànn googu it nag, lu mel noonu da lay gaar. Fii nag mu dolli ci masala boo xam ne masala fiq la, mu ne wa yusalli, dana julli, Baadaha, gannaawam, sitta rakaatin, juróom benni rakaa. Waaye li sax ci mboolem xadis yi mooy ñeenti rakaa. Gannaaw jullit àjjuma mënees naa julli ñeenti rakaa, yafsilu bayna kulli rakaatayni, day tàqale ñaari rakkaa yu nekk, maanaam su jullee ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Ñu wax ne sopp nañ bu dee da koo jullee ci jàkka ji mu julli ko mu nekk ñaari rakka, bu dee daa dem ba këram mu julli ko mu nekk ñeenti rakka. Waaye juróom benn rakka yi moom gisuñu ko ci benn riwaaya ci xadis yi. Loolu mu ne moom la Ahmad ibn Hanbal waxe, gisee su ko ci ay waxam. Xam naa ne njuumte lay doon ci al imaamul Barbahari.